Jazbou Sikhar, la chaîne d'actualité. Abonneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo, moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. Vidéo yi ni mu gaawee lañ koy indee ci tàng-tàng bi. Abonné leen te activé cloche de notification bi.
تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bismillah. Guddig ñaar fukkeel ga ak ñaar, guddig ñaar fukkeel ga ak ñaar, ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak sabbi isma rabbikal lahla ak inna ansalnahu fi laylatil qadr ak qul huwallahu ahad ak falaxi ak naasi, lu ci ne ñetti yoon. Kon guddig ñaar fukkeel ga ak ñaar, ñaari rakka la, rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak sabbi isma rabbikal ahla ak inna ansalnahu fi laylatil qadr ak qul huwallahu ahad ak falaxi ak naasi, lu ci ne ñetti yoon. Yàlla dana ko tabaxal ci aljana 70 dëkk yoo xam ne bu ci ne junni njënd dana ci nekk, njënd lu nekk junniy néeg, njënd mooy ab tabax bu rëy rek, junniy néeg dana ci nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon. Néeg bu ci nekk junni lal dana ci nekk, lal bu ci nekk junni soxna dana ci nekk, insha allahu taala. Taqabalallahu minna wa minkum taat.
تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Jazbou Sikhar, la chaîne d'actualité. Abonneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo, moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. Vidéo yi ni mu gaawee lañ koy indee ci tàng-tàng bi. Abonné leen te activé cloche de notification bi.